Waaw, kon asalaamaaleykum mbokk, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, dal leen jàmm ci seen chaîne de télévision Pape Design TV. Tey jii ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen station taxaw seetlu. Tey jii ñu jagleel ko Màggal Tuuba gi nga xamante ne ni ay bés rek moo ci des, kon ñu war a wàcc xool nit ñi niñ koy waajalee. Kon rek ko defee rek dañuy dikk ak yéen ci yaatal gannaaw bàkk bi. Waaw, kon mbokk yi, bu ko defee, comme ni ñu leen ko waxee ci boppu xibaar yi rek, màggalu Tuuba gi nga xamante ne ni nit ñi ñu ngi ci wàccaay gi fépp ci àdduna bi, rawatina fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Baay Faal yi, comme niñ ko daan defee at mu jot, di bale Touba ak ñi nga xamante ne ni ñuy dëkk ci diggante Touba ak Mbàkke di xidma ci bale googu ne. Kon nag su ko defee rek dañuy daal di dem ba Touba xool mbale moomu ne ren ji ne naka la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon mbokki murid yi, ñu ngi nuyoowaat baax, di siyaare bu baax a baax a baax. Kon fi ñu toll nii nag, tey jii ci ñetteelu fan ci mbale mi, ñu ngi toll diggante Madiana, fa lañ toll, ak université bi. Maaru Madiana yi fa lañ jóge nii jëm université bi. Ñu ngi ci diggante bi nii toog nag, fas yéene defal sëriñ bi ak bëggam, ànd ci ndigal li. Ndigal lii nag dañuy wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw te mënoo ñëw, boo joxee sa juróomi dërëm mbaa sa ñaar mbaa nga ñëw taxaw ci naaj bi sax, ñëw nga. Waxoon naa ko démb, ndigal képp ku mu tax a naaje, boo jógee di nga dem. Kon li sëriñ bi digle rek nañ ci ne, di ñaanal mboolem murid yi, sama borom defal leen tawfeex, defal leen kattan, yàggal fi Cheikh Fadilou Fall mii ak Cheikh Moussa mii jëriñam, te yàggal fi sëñ Cheikh jëmm, yàggal fi sëñ Mountakha bu baax a baax a baax, di ñaanal mboolem murid yi, barke Cheikh Fall, doole Cheikh Moussa Fall.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko waxee rek, màggalu Tuuba ku ko wax xam ko mu am solo bi nga xamante ne nii mu ngi koy dugal ci réew mi. Kon dañuy daal di dem ba marché Ocass, dem mel ni ku jëm ci jumaa ja, da jekk ñi nga xamante ne nii ñu ngi yëngu ci njënd ak jaay, ndaxte ku ne màggal Tuuba xam ne nit ñi fu nekk la ñuy jógee indi seen ay marchandises, ñii di ñëw di jënd si, di waajal événement bu rëy boobu la. Kon su ko defee rek dañuy daal dem ba foofu dajekk nit ñi, laaj leen ñoom it seen xalaat ak ni nga xam ne ni ñu ngi koy waajalee màggal bi. Kon ñu daal di dem te ñëw.
Waaw, incha Allah, ñun de ñu ngi tàmbali màggal gi, mën naa ne depuis bi nga xamante ni gis nañ weer bi ba ne tey la premier safar. Depuis boobu ba nëgë ni waa Touba ñu ngi ci set setal yi, kenn ku ne yaa ngi ci lijjanti looy waajtaayu màggal gi. Mën naa ne nag màggal gi yegsi na ba pare, amatuñu dara lu ñuy xaar. Baay Faal yëpp nag instant bi nii boo leen gisee ñoom ñu ngi ci mbale mi, ñii ñu ngi ci ni ñuy def ba lijjanti kër gi nan la war a demee. Comme ni ko sëñ bi waxee woon, képp koo xamante ni maanaam li nga ci daan def benn, nañ ci def ñett.
Lii di màggalu Tuubaa gi, nii ndaw yi am jom lool di ko waajale, nooyet la ko mag ñi di waajalee lool. Ñoom it ñu déglu leen ñu wax nees koy waajalee ñoom.
Ci lañ buñ màggalee ren, màggalu déwén la ñuy commencé waat waajal ko. Buñ màggalee ba suba si rek moom la ñuy def, ñu ngi koy waajal bu baax. Pare nañ moom na berne yi commencé na depuis premier safar ba léegi ñoo ngi berne. Waaw, lépp moom pare na. Xanaa di xaar gan yi ñëw rek.
Am ci ñoom it ñu ngi bàyyiloo xel nit ñi li feebar bii la di coronavirus, di ñaan it suñu borom jële ko fi ba faw, ndax lépp mën a delluwaat ca la mu nekkoon.
Ñun dañu ngi ci wàccaay di ñaan rek lépp Yàlla xéewale ko, te feebar bi fi ne jël mu ànd ak màggal gi dem ci barke Serigne Touba. Te it ñu ngi ñaan yéen ñi nga xam ne yéenay dox, Yàlla leen Yàlla defal xéewal. Feebar bi ñuy wax te mu ne fi ne ci réew mi yëpp, Yàlla na ko fi sëñ Fallou génne ak borom jumaa ji.
Waa kay mbokk yi, bu ko defee fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi. Ñu daal di xam ne rek coronavirus bi mu ngi ci réew mi, ñu daal di sàmmoo ak ndigal yi nga xamante ne nii Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, joxe na ko ci màggal gi la, mooy di ne ñuy takk masque yi te ñuy tamit ñuy respecté distanciation physique yi, mooy dandante bi. Kon nag bu ko defee képp ku ñëw ci màggal gi ak képp foo nekk rek, loo ci ñaan Yàlla na ko suñu borom defal, Yàlla na ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul borom màggal gi defal. Kon mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi ba beneen yoon ci seen beneen taxaw seetlu. Jërë ngeen jëf.